Sénégal 4 TV, yow yaa ko moom. Ku ne mën na wax xalaatam ci Sénégal 4 TV. Numéro Sénégal 4 TV mooy le 77 507 27 29. Sénégal 4 TV forever.
Dinaa la wax tey nag lu metti. Képp koo dégg mu ne la damay wér turu jinne wala sëriñ sàngama ma jox turu jinne, xamul dara, sëriñ bi xamul dara. Jinne kenn du wér turam, bés bu ñëwee indi lay problème. Te jinne ñaari ngir moo am, jullit ak yéefar. Jinne moom amul tarixa, amul leneen, jullit moo am ak yéefar. Waaw, ndax jinne yi rasama mooy seen maam. Ni maam Aadama doonee suñu maam ñun, rasama noonu la doonee maami jinne. Ndax bi Yàlla di laytaay suuf si fi la ko fekk. Waaw, waaye fi mu ne nii Samxaroos mooy président jinne yi, maanaam mooy xalif général bi daal. Waaw, waaye nag ku ci nekk am nga foo moom ak foo féete ak fi la suñ borom jox. Ndax xam nga dafa am 9 buntu yi Yàlla di nangoo ñaan. Waaw, benn baa ngi Wakaam, waaw, ñaari Tuuba, benn bi Thiès, benn bi Bambey, benn bi Ndar, waaw, benn bi Kaffrine, waaw, benn bi ne Saalum. Ak yooyu noonu lañ ko séparé. Te fu si nekk suñ borom teg na fa kuy jinne bu fa ne bu koy garder. Ndax boo xoolee bu dee Wakaam, Ndumbur Yaataa koy garder, mooy làmp ngor bi fi ko tiim mooy bunt bi. Waaw, ndax moo tax am na yoo xam ne boo ko bëggee ci dëkk wala nga bëgg faa fal kenn, foofu nga mën a jaar ci ñoom, ñooñu garder dëkk bi, ñoom nga mën a jaar. Ndax Ndumbur Yaata moom moo garanti Dakar yëpp. Waaw, bëri na nag yeneen rawaan yu fi ne, ndax kii ya ngi fi, Lëg Daawur. Lëg Daawur xam nga moo jur Njare, Njare mu Yoof. Waaw, Njare moo jur Biige Bang ak Mboose bu Kawlax ak Maam Nungulaan. Njare leen jur. Bu dee Fatick, Mendis moo fa ne, Mendis Sano. Waaw, moom jëkkëram mu ngi tudd Arwaaka. Jinne yi daal, loo bëgg ci ñoom mën nga koo am, waaye balaa ngay am dara ci ñoom il faut nga jaxasoog ñoom, jaxasoog ñoom. Boo jaxasoog ñoom ba suñ borom dimbali la, lépp loo dugg, lépp looy duggati ñu fekk la ci. Te ñoom ñoo gën a gaaw ci lépp. Waaw, jinne ak rawxaan yi daal ñoo gën a gaaw ci lépp, ndax rawxaan yi moom ñu ngi tegu ci talsam yi. Su mel ni Kanda Yaasin mooy secret ayatul kursi. Bu dee Fatiha, Fatiha bëri na aaya bu ci ne am na rawaan bu ci taxaw. Dam tasaya ilu mu ngi ci, barxasun mu ngi ci, rawaan bi maye alal mooy barxasun, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñi ma leen a tudd sax, ndax xam nga sénégalais maanaam dëgër na fit, dëgër fit goo xam ne buy dégg ngay tudd yenn yi te mu dem toog di ko liggéey. Waaw, ndax ku si mel ni Samxaroos ci Fatiha la ne, say jakk ji sun Fatiha. Ndax Samxaroos bi ko yonent bi di tuubal, arafi Fatiha la ko tuubalee. Waaw, daa jël siin gi nekk ci bismi, jël raak siraata, miimuk alhamdu, waaw wala daalin ak yooyu yëpp mu jël ko dajale ko muy sama rosi. Mu ngi dëkkoon ci xuntuma yonent bi duggoon ak Babacar, fa la dëkk. Waaw, fi yonent bi jógee mu jox boppam sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa jox ko sëñ Mor Janjar. Waaw, ba fi mu ne nii mu ngi Tuubaa. Samxaroos moom mooy ba nii mu ngi Tuubaa. Tuubaa am na fukki kuy jinne
jamono bii nii.
Waaw, xam nga umpale woo ne sëñ Tuubaa jële na juróom-ñaari kuy jinne ci géej gi, mooy ñoom Nabayoro, Kalira, Kunnuur, Tamti ak ñooñ. Waaw, bi mu ñëwee dafa fekk ñeent, mu ne ñeent ñi ku bëgg a tuub toogal nga tuub ñu jaamu Yàlla. Loolu bi muy sanc Tuubaa la.
Ndax kuy jinne yooyu ñoo masa moom Touba, nit mosu amuloon fitu ne maa moom Touba. Ndax kuy jinne yooyu ku fa mos a ñëw ñu yàq la. Sëñ Touba ñëw fa toog ci fi jumaa sooroor bu mag bi ne, toog woo leen ñoom ñeent, ne leen ku bëgg a toog ñu jaamu Yàlla nga toog ñu jaamu Yàlla, ku ko mënul nga abal ma. Kenn ki ñett ñi nangu, kenn ki bañ, ki bañ sëñ bi dàq mu dem ba àllum ba daxun ginnaaw Kawlax mu sanc foofu. Ñett ñi tuub, meeke la woon, jëndeelu ak pakaaw. Mu tuddee Manumbe meeke, mu tuddee ko sëñ Manumbe Xabaan. Moussa jëndeelu mu tuddee ko Cheikh Moussa Ka. Ibrahima Pakaaw mu tuddee ko Maam Thierno. Ñoom ñett ñooñu bi mu demee ci géej gi ba ñëw àndaale juróom-ñaari kii jinne muy 10, mu wërale leen Touba, ñuy garder Touba. Moo tax Touba kenn mënu fa yàq dara, ku fa bëgg a yàq dara yaa yàqu. Te sooroor bu mag bi ma njëkk a gis sam xarus fa laa ko gisee, mu taxaw tiim sooroor bu mag bi. Fi nga jinne nit ñee fi nekk di wax nii rek, waaye jinne moom ay caaxaan gisu ko. Jinne da ngay nekk ci suñ borom ba suñ borom may la li nga bëgg, ñoom ñu wuy si la, waaye kenn du leen woo di jaar ci seen tur di leen woo. Da ngay jaamu Yàlla nekk ci turu Yàlla yi ba ñu wuy si la. Waaw, wala nga am ndimbalu sëñ Saliou rek. Waaw, ndax man moom ndimbalu sëñ Saliou laa am, ndax bi ma ko mujjee gis yàggul.
Ah, ñun ñëpp Yàlla dañoo am ndimbalu Serigne Saliou, loolu la ñuy daal di ñaan, di la ko ñaanal tamit yow mi nga xamante ni yaa toogoon di ñu bàyyi xel fii ci Sénégal 4 TV. Voilà, seen émission ëttu xam-xam lii la woon. Ñu fàttale waat leen adresse bi rek. Kii di Serigne Abdoulaye Seck mi ngi nekk ba diwaanu Touba. Numéro yi affiché wu ci bas écran bi, balaa ngay déplacé wu di dem jokkool ak moom, su ko defee ngeen daal di déggante lépp loo xamante ne nii mën na ko ci sa jàngoro mu def, li mënul mu bàyyi ak suñu borom moom mi tëlagul dara. Di leen jox mbokk yi di daje ay bisi di ñëw ci beneen toogaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sénégal 4 TV, yow yaa ko moom. Ku ne mën na wax xalaatam ci Sénégal 4 TV. Numéro Sénégal 4 TV mooy le 77 507 27 29. Sénégal 4 TV forever.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk hôpital sunu wér-gu-yaram, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di nuyu ñëpp rek. Ma am lu ma leen baaxee rek ci xollitu soble. Xollitu soble nag bés ni ki tey bu leen ko sànneti, ndax dafay faj, te yenn saa yi ñu tuur ko rek ba mu feesal dell sunu poubelle yi. Ah, boobu nag xam naa dañoo xamul ne rek trésor la ñuy tuur noonu. Waaw, lu am solo la ñuy tuur. Xollitu soble, muy soble bu weex baag, bu jaune baag, bu xonq baa ci yem. Boo ci amee rek lenn looy mën na koo faj. Lu mel ni jàngoroy xol yi, bu dee yaa ngi koy jël dala ci aar. Jàngoroy xol moom boo moytul yow da nga koy dégg rek, jàngoro yi jàpp xolu doomu aadama. Naka nga koy jëlee? Da nga ci am nga bu loxo rek, nga raxas ba mu set, def sa marmite, def ci lu doy ni ñaari potu ndox yu yem rek, baxal ko 10 minutes, bu seddee nga segg kooku, mën nga ci jël kaas 2 ba 3 yoon ci bés bi. Soo ko saxoo, jàngoroy xol yow da nga koy dégg rek, ak jàngoro yi jàpp yax yi, mettitu yax ak ay rhumatisme ak yooyu tamit da nga koy dégg ba yaa ngi koy jëfandikoo. Waaw, ak crampe. Waaw, ñooñu di jàmbat crampe musculaire, nga xam ne muscle yi lay jàpp, yax yi. Waaw, jékki-jékki rek yax yi mel nii am amee métit bu tar bu la bett, la ñuy wax crampe. Bu dee yaa ngi koy jëfandikoo tamit, ah, suñu borom mën a defal tawfeex ba loolu dañ. Ci wàllu crampe nag am na soxna su ma ko digaloon, xam naa ba ma ko waxee sax dafa mel ni da ko xaw na xeeb, waaye nee na guddi googu nu ma sonnee ba ma ko defee daanaka 10 minutes rek après la sedd guy. Waaw, ci laa tëdd nelaw. Lu ci am solo la. Waaw, xollitu soble dafay aar nit ci jàngoroy cancer bu dee yaa ngi koy jël. Xollit bi laa wax. Waaw, bépp doomu jàngoro ju nekk sa biir mën na koo rey, te dafay nettoyer sa biir nag. Day tax a nelaw. Ki amee jafe-jafe ñàkk nelaw, insomnie, dañ ko koy digal. Ci wàllu soj tamit digle nañ ko ci, ak soj boobu di ànd ak bakkan buy xasan. Bu boobaa nag da nga koy baxal ba mu bax, nga suuroo ko, mooy nga wut sër Nga muuru saxaar si dugg la. Lu baax la ci sëqat ak soj. Waaw, soj wax naa ko, surtout sëqat. Waaw, ndax soo gisee mu baax sëqat, soble dafa am soufre. Soufre boobu lu aay la ci sëqat ak bronchite ak bépp jàngoro buy jàpp yoon bi nga xam ne fa la li ñuy ngelaw lu baax la ñuy nooyi di jaar. Kon nag lañ ca digle la. Lu baax la ci góom yu sew yooyu di génne ci gémmiñ wala ci tuñ yi. Waaw, ak jafe-jafe gémmiñ yu bari ba ci mbuuraan. Moom it bu boobaa da nga koy baxal ba mu bax, bu nuggee rek nga koy galaxndikoo, ginnaaw boo ko seggee ngay galaxndikoo ndox mi. Lu baax la ci varice. Varice mooy tànk yooyu di sidit yi néew yi ba nga koy seen, waaw, muy feeñ. Waaw, ndax boo koy jëfandikoo day tax sa deret circuler, loolu jafe-jafe boobu dalay bàyyi boo ko defee sa traitement. Lu baax la ci wàccee tension, dañ koy digal borom tension bu yéeg, moom xollitu soble yooyu. Moom tamit comme ni ma la ko waxee rek, noonu lañ koy jëfandikoo. Waaye lu baax la ci ay taab ak ki amee baaraam buy mét béy wala loxo. Bu boobaa da ngay jël xollitu soble yi nga tàngal kook diw olive ba mu tàng, nga def ko pansement, nga taf ko ca baaraam ba wala ci loxo ba wala ci taab ba, nga def ko pansement, moom tamit daf koy seral. Kon nag xollitu soble mi ngi noonu, yooyu ay njëriñam la. Xëy na ñun dañ koy sànni rek di ko sànni, waaye lu mën a jàppale doomu aadama la ci wàllu wér-gu-yaramam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.